1h di benn waxtu jot ca Koungheul ak Mbirkilaan nekk ci diwaanu Fatick, Kaffrine, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, paj bi sooxee tey ci biir réew mi yëpp. Waa Kër Docteur ñooy amal journée noire di bésu dëcc ngir ñaawlu li ñu faat ICP bu Arafat nekk ca diwaanu Koungheul. Mu fekk jamono jooju Samba Boy jugte càccum jur, rawatina xar yi, ay tabaski ay fan rek des ci biig nag ca Thiès, ay bandi yori ngànnaay ñoo fa yóbbu lépp yu 30 xar. Muy mbir mu yéeme. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ne ràññee woon xeex ngóor jigéen bank seen loxo ne duñu bokk ci doxub ñaxtu bi am tey jii pour xeex ngóor jigéen. Ñoom seen bopp, waa Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg a woote amee manifestation ngir xeex mbir moomu ci réew mi. Omar Sow ne woon fi conseiller bu président Macky Sall lañu woolu tey ca cybersécurité, wante moom dafa bëgg ñu dàq ko ba altine ndax nee na ay avocat du ñu mën a teew tey. Samba Ndiaye bu M10 xam ne dina dem ci dialogue bi. Mu wax ne Sénégal moo ko ëppal lépp, moom mi nga xam te ne moom leen faloon président conseil d'administration bu HLM, te ba fii antagul. Daañu te xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ñi ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllu feggu mbënd yi ci Sénégal, sabab lii di ndaje bi nga xam te ne ministre bi ñu dénk wàllu wi Cheikh Tidiane Dièye mu ngi koy amal ak taskatu xibaar yi waxtu wi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum ICP bu Arafat, di dëkk bu nekk ci diwaanu Koungheul. Moom nag, barki démb ci fajar gi la kaay Samba Boy yu doon sàcc xar daal di koy faat. Tey nag ñi nga xam te ne ñooy ay naataangoom yi nekk foofa ci Kaffrine, waaye itam ci Sénégal yëpp, bank seen loxo ci liggéey bi ngir nag fàttaliku ko ak tamit ñaawlu ñàkkum kaaraange gi ñuy dund. Dañ ciy déglu ki nga xam te ne mooy njiitu district bu Kaffrine, Narcisse Gomis, ci micro Ndeewa bi.
Comme ni ñu ko déclaré woon ci suñu plan d'action, tey jii nii ñu ne woon ajuma bu ñëw kuk, maanaam journée noire la ñu organiser tey. War a def sitting fii nii au niveau de Koungheul. Région bi yëpp, poste de santé yeeg centre de santé, hôpital yëpp ñu ngi leen tëj, daje fii nii au niveau de Koungheul pour vraiment ñëw non seulement manifester suñu mécontentement, mais également aussi tamit ñëw fii nii ndaxte mbir yëpp fii la xewee woon. Waaw, suñu naataango boobu nga xamante ne génn àdduna, district Koungheul bii nii la nekkoon. Donc moo tax ñun ñëpp ñu jugé dajee fi tey pour wane suñu solidarité, wane suñu mécontentement aussi tamit, mais aussi tamit di def appel devant les autorités administratives ak judiciaires pour à ce que justice soit faite, à ce que ñu mën a retrouver ces agresseurs, vraiment teg leen daan yi nga xamante ne nii moom la ñu mérito.
Moom nekkoon Narcisse Gomis, nekk ca district bu Kaffrine, nekk itam ki jiite Ànd Gësëm foofu la ca diwaan ga. Des ci wàllum wér-gu-yaram ak waa Bambey yi sàkku hôpital niveau 1. Ci loolu sax nee ñu kilifa yi nag war nañ leen dimbali ndaxte sonn nañ te yàgg nañ ko sàkku. Cheikh Seck di njiitu SD 3S tamit wax ne leneen lu leen yitteel mooy ñuy jël ñi di agent communautaire yi. Leeral ak Babacar Diouf.
Askanu Bambey ñoo njëkk a yuuxu di ñaan ñu wuutal leen barab bu fajukaay boo xam ne ni dina mën a saafara seeni jàngoro. Fi mu ne nii nag, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wërgu yaram, ñoom ñoo leen di feelu.
Problème spécifique mooy lan? Mooy tey mënoo nekk Bambey mu nekk département. Chaque fois bu nee malade par exemple, gis nañ ni kii, ah, ñu ne dafa def AVC, wóorul ndax am AVC la, ñu ne noonu ko yëkkati dugal ko ci ambulance yóbbu ko ba Diourbel pour defal ko scanner. Wala ñu ne leen nit damm na fii, ñu yaakaar ni dafa fa xoj wala dafa damm na, wóorul, ñu dugal la ci ambulance dem yóbbu la. Waaw, su fekkee ni loolu rek la, day dénk jafe-jafe.
Cheikh Seck ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk syndicat nekk ci Bambey ñe bëgg nañ matériel bu gën a doy, wante tamit bëgg nañ ñu recruter leen ci fonction publique. Malick Sarr.
Jafe-jafe benn boo commencé ci centre de santé bi, am nañ problème ambulance. Am nañu problème ambulance. Labo bi, bu ñu sañoon ñu gën ñu koo jàppale ba mu gën a taxaw. Vraiment recruter personnel communautaire yi fi nekk yépp au niveau du district et au niveau du centre de santé.
Ci lu gën a yaatu sax, SDT 3S mu ngi ñaan nguur gi mu fexe mënal boppam ci wàllu wërgu yaram.
Li ñuy wax souveraineté, maanaam tey jii mënoo jël lu mel ni sécurité, mel ni éducation wala santé, nga di ko dénk jàmbur. Te li ñu gis Sénégal depuis des années mooy sunu politique de santé, lépp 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 ñi koy financé mooy ñi nga xam ni waa bitim réew lañ. Te gis ngeen bërki démb président américain bu mu ñëwee dafa ni moom mi doon jàppale OMS dootul jàppale te OMS.
Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social nekkoon ci tournée bu leen indi ci département bu Bambey.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Mu fekk nag jamono jooju ca Louga, hôpital ba fa nekk di hôpital Amadou Sakhir Mbaye di jànkonte ngi jafe-jafe ci wàllu matériel, rawatina scanner. Waral sax bi ki nga xam te ne mooy directeur bu bees ba fa nekk ne dina ni saafara ci jafe-jafe yooyu lay wax. Lu soxal wàllu njàng mi ak étudiants ya nekk ci université Gaston Berger bu Ndar, ñoom nag lal labbali seen grève tey jii nag tàmbaliwaat nañu yeneen 2 fanu grève. Loolu nag buy ànd ak ngénte tubaab. Li nga leen di sàkk mooy ñuy yeggali chantier yi nga xam te ne mi nga foofule ca université bi nag tam yokku karange gi foofule. Beneen université am ngeen yeneen jafe-jafe di université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñi étudiants yi tamit di ñaawlu li ñu tëj chapiteau ya fa nekk. Loolu dogal boobu nag tukkee ci conseil UFR bu faculté des lettres, arts ak sciences humaines. Ñoom nag étudiants yi di koy ñaawlu ndaxte nee nañ dañu nar a indi ay jafe-jafe ci étudiants yi, rawatina ñu nekk ci licence 1. Lamine Ba.
Dogal bi jëm ci wàllu dakkal lépp luy jàng ci biir chapiteau bi, waa conseil du UFR bu LACHU ñoo ko amal. Boobee décision nekkul li nga xam ne moom moo métti étudiants yi, waaye nee nañu li rectorat bañ a wut beneen solution ngir ñu mën a wéyal di amal li nga xam ne moo di seeni cours. Ba tax ne tey amal nañ assemblée générale ci kanam faculté ba, ne loolu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, te fas nañu taxaw temm ngir kilifay université bi wutal leen solution ci mbir mi.
Maa ngi tudd Papa Abdoulaye Khouma. Chapiteau yi nii, boo duggee foofu noonu tey, waxuma la en situation normale sax, mais boo duggee foofu noonu sax période seddaay, da ngay mel ni que 100 degré nga nekk di dund. Loolu est-ce que normal na? Normal, c'est pas normal. Donc tey loolu la ñuy njëkk si fustiger comme li nga xamante ne moom moo fi am fii UFR la. Gis ngeen situation bi ni mu mel, doo nduru, maanaam nduruwul sax lu nekk université.
Nee nañ bokk nañ ci leen gën a metti jamono ji mooy li ñuy doxal kumba am ndey ak kumba amul ndey ci biir université bi.
Tey boo xoolee pendant ce temps bi nga xamante ne nee nañu ñoom amuñu temps bi, amuñu xaalis pour def loolu noonu, construire nañ monter UFR CS bloc, construire nañ UFR ST bloc yoo xamante ne que ñoom seen nouveau étudiants ñi ngi jàng normalement. Commencé nañ ba actuellement ñi ngi nekk di préparer ay examen. Ñun fii ñi fi nekk mënuñoo commencé sax cours ba waxuma la ak examen.
Étudiant faculté lettres yi ne boo gisee ñuy woote assemblée générale bi, dañoo bëgg a yéeglu, fas yéene nag taxaw temm xeex ba jeex tàkk ci li nga xam ne nam nañ ko jamono ji boo ñuy fexe bu wutal leen fu ñu jàngee.
Da leen di neex dañuy defar chapiteau yi nii, étudiant L1 yi jàng. Da leen di naqari defaruñ ko, ñu yëngal université yëpp, kenn du fi jàng. 25 000, c'est 25 000. 25 000, c'est 25 000. Étudiants yi nii dañoo inscrire au même titre que yeneen étudiants yëpp. Donc dañoo jógee fu sori, un peu partout à travers les 14 régions du Sénégal.
Étudiants yi nag décrété nañ mot d'ordre de grève bi nga xam ne nee nañ tàmbal nañ ko tey, waaye fii ak semaine prochaine buñ ko lijjantiwul, nañu fexe ba yaatal li nga xam ne moo di xeex bi ci yeneen faculté yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, 1h tegal 8 minutes ca Ngor ak ca Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di doxub ñaxtu boo xam te ne ñiy xeex ngoog jigéen ci Sénégal ñoo ngi koy amal, di doxub ñaxtu boo xam te ne kuréel gi di tuddee ñuy tuddee Rappel à l'ordre ñoo koy amal, di kuréel goo xam te ne bokk na mbootaay gomb ay kuréel yu mel ni Jamra, Nitu Dëgg ak Ñoo Lànk, ñoom ñoo ci bokk. Ñuy amal doxub ñaxtu boobu, waaye seetlu bi moo di ne geneen kuréel gi di am sàmm jikko yi nee neen duñ ci bokk ndaxte dinañ leen ko yéex a wax, di loo xam te ne yéeme na ndaxte ñoom waa ànd sàmm jikko yi yàgg nañu amal ay manifester ngir ñaawlu góor jigéen ci Sénégal, tey ñu bank seen loxo ci xeex bu ni mel. Fama John.
Xeex ngóor jigéen nekk na loo xamante ni ànd sàmm jikko yi yàgg na koo def. Organisation bi ña ngi kaa créé ci atum 2016. Ay structures yu bëri bokku ci, ñenn ñi bokku ci nguur gi, ñenn ñi ci kujje gi, ñeneen ñi di ay société civile, ñeneen ñi di ay imam ak i ulema. Tey ci ngoon ca Ngor, ànd sàmm jikko yi du wàcc ci mbedd mi ngir wax ni àndul ak wàllum góor jigéen. Li ko waral mooy nee ñu nañu yógee xibaar bi.
Pare wuñu pour dem ci parce que marche bi ni ko nit ñi di déggee rek lañ ko déggee, parce que ñun fekk nañu ñu ngi woon ci problème mu xeexu loi bi nga xam ne mooy criminaliser góor jigéen fii ci réew mi.
Moonte saa bu ñuy wax wàllum xeex ngóor jigéen, ànd sàmm jikko yi moo ci daa jiitu. Lii sax di seen manifestation bu ñu amaloon 23 mai atum 2021.
Ànd sàmm jikko yi def rassemblement bu mag fii ci place de l'Obélisque pour demander l'arrêt de l'agenda pro LGBT déroulé au Sénégal.
20 février 2022, ànd sàmm jikko yi daal di dàbbali manifestation ba fees dell ca place de l'Obélisque. Ay téeméeri téeméeri nit ñëw, ñoom ñëpp daal di ne déedéet, kenn àndul ci wàllum ngóor jigéen.
Tout le monde, chacun est le responsable de ses actes. Kenn ku ci nekk, Yàlla dina la laaj jamono bi ñu bëggee légaliser wala bay bayal góor jigéen ci Sénégal, yow ban taxawaay nga ci amoon, yow ndaw bi?
Jamono ji nga xamante ni nag ci la ñu nekk, nguur gu bees dafa ñëw, nguur goo xamante ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Kàddu yi la doon wax ci wàllum ngóor jigéen.
Bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté lu
ñu criminaliser.
Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, Même assassinat nañ ko génne ci code pénal.
Tey 23 mai, mouvement Rappel à l'ordre te nitu dëgg bokk ci ak Jamra ak ñeneen daañu wàcc ci mbedd mi ni ñoom ànduñu ak lii di góor jigéen. Jamono jooje waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom nee ñu li leen gënal mooy toog xaar député Pastef yi nga xamante ni dalal na leen altine bi ngir mën a xool nees mën a def ba samp fi ab loi buy criminaliser wàllum góor jigéen.
Fama John, doxum ñaxtu boobu jëm ci xeex ngóor jigéen ci réew mi te kuréel gi di Rappel di koy amal, kon tey ci ngoon lay doon, ñu nar a déparé ca rond point bu Ngor gannaaw bu ñu julee juma ba noppi. Wax ci càccum jur gi gën a fës ca Thiès, rawatina nag bi nga xam te ne ay fan rek moo des ci Tabaski ci fële nag foofu nag ca quartier Sapko Thiès noonu ay samba boy ñoo fa ne saraax bi sàcc ay xar lu ëpp 30 daal di koy yóbbu. Dañ ci déglu seedey Oumar bi tey ci micro Cheikh Anta Diop.
Démb vers 2h35, 2h30 côté yooyu, dañoo dégg ay dóor yoo xamante ni kenn xamul woon lan la, mais effectivement ndeke ay sàcc ñoo fi duggoon.
Ñu doon dóor?
Ay pistolet lañ doon dóor, ay goon yoo xamante ni am na ñu fi fekkoon, pratiquement ñu ngi woon fii. Dóor nañ plus de trois à quatre fois ci li ma dégg man. Après si la ñi fi nekkoon si lañ daw, ñenn ñi jaar côté bee, ñeneen ñi aussi ñu jaar ci beneen côté bi. Boobu maa ngi si ci kaw fee di leen gis, mais pratiquement mënu ma woon bouger pour ñëw. Après subitement seen nañ leen ñu dàq jiital ay xar dem ak moom. Bon, ci xayma à peu près 40 xar voire ou 39 côté yooyu, parce que loolu lañ def suñ décompte bi. Peut-être après dinañ revoiraat, mais daal à peu près 40 xar la. Ay pistolet lañ yoroon. Luñ gis ñun ci luñ remarqué, ay pistolet lañ yoroon, parce que bañ ko dóoree subitement rek lañ ñooñ ñu fi nekkoon si lañ daw, ñenn ñi jaar beneen côté, ñenn ñi jaar beneen côté. Te d'ailleurs même sama tur lañ doon yuuxu, boobu maa ngi ci kaw di leen dégg. Ba ma déggee loolu man tamit aussi si laa taxaw observé ba dernière personne bi nga xam ne moom moo lancé dernier tir bi. Maa ngi taxaw di ko gis, dañoo toxal porte bi. Li nga xam ne moo baare porte bi dañ koo toxal rek subitement lancé boobu rek, fekk dàq nañ xar yi ba yegsi ci bunt bi. Non, yegsi wuñ fi nag ak oto pratiquement, mais c'est pas sûr que ni dañ ko bàyyi ailleurs ou pas, mais tànk lañ fi yegsi.
Ñaata nit lan?
Ci luñ gis si xayma à peu près sept personnes ci man li ma gis, peut-être mën na ko ëpp, mën na ko yées. Voilà, effectivement bakkan mënoon na ci rot. Heureusement, alhamdulilah la ñuy wax, amul benn bakkan bu ci rot.
Alhamdulilah, amul benn bakkan bu ci rot, di kàddu yi Omar bi tey ci mbir moomu xew bi ca Thiès di ay samba boy yu fay sàcc ay xar. Des ba léegi ci xar yi ak Tabaski ji, ay fan yu néew des ci Tamba nag nekk béréb bu ñuy bàyyi xel ndaxte xar yi jóge Mali foofu lay duggee. Foofu nag xar am na waaye njëkk yi moo seer. Reportage Papa Seni Diallo.
Lamine Sow, kenn ci jaaykatu xar bu ñu fekk ci foraay bu Tambacounda nekk ci route nationale numéro 1 booy génn dëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nee na xar yi cher na. Lu ko waral mooy li nga xam ne moom la xar yi di lekk tamit dafa cher, rawatina ñàkkum financement bi nga xam ne amuñu ko ren.
Fi laa nekk ci daral bi, fi laay jaay noor ak nawet sax. Xar yi de ñu ngi nii comme noo leen gisee rek. Dund bi métti na, xont bi métti na, te àll bi amul dara. Xar yi seer na parce que xar yi mënut a yomb. Xar bu ñu yeefal nag def ci xaalis boobu mënut a yomb. Looloo gën a seer loo xar yi. Gërandi koto nu mu seeree noonu, noonu la xar yi gën a seere. Te amul financement, amul dara.
Ci wetam nag ñu fekk fa beneen jaaykatu xar ñu koy wax Gora Thiam, jóge ci quartier périphérie bu Tambacounda. Moom ñu ngi ñuy expliquer lan moo waral xar yi cher ren.
Jënd si ay xar di yóbbu, damay jënd jaar. Gis naa ne ren moom bi yoon xaw na tàng lool. Bon, li ko waral nag mooy li ñuy jënd, maanaam xont bi. Xont bi dafa cher. Xont bi bu yomboon rek xar yi yomb, mais xont bi de fur et à mesure mi ngi cher, xar yi day cher, parce que fii daral kenn bayu fi ñax, kenn bayu fi dara. Boo ñëwee dañuy ñëw indi ngooñ jaay la, ñëw indi ripaas jaay la.
Kenn ci client yi nag di Sara Jara nag, moom nee na xar yi dafa cher ren ba tax na rek mi ngi yuuxu wàllu.
Xar bu ndaw ndaw ñu ne ma 150 000 dem ci kaw. Ah, instant bi kay moom xar amul, xar cher na, xar yi ndaw ngay gis, c'est trop cher.
Lu ñu mel lañu gis fi nga xam ne point de vente la fii ci diwaanu Tambacounda. Ñii di client yi nag ñi ngi wéy di raar, rawatina li nga xam ne moom mooy xar yi, nee nañ dafa cher trop atum ren. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Dellu si fii bu ñu jógee Tamba dem ba diwaanu Mbour, wax nag ci ndaje boo xam te ne ñi ngi ko doon amal ci Saly, ñi nga xam te ne ñooy kër liggéeykaay yi, njaatige yi ak tamit liggéeykat yi. Li ñu doon waxtaanee mooy ni ñuy fexee ba dal am ci bérébu liggéeykaay yi. Ci loolu sax la ñi nga xam te ne ñooy njaatige yi xam ne jafe-jafe ñuy dund ndax lu bor bu diis bu leen nguur gi yoreel te ba léegi fay leen ko. Ndeye Mati Dieng.
Ñoom këru liggéeyukaay yiy jël liggéeykat yi ci Sénégal, nguur gi lañu bëgg mu sàmmonteeg dette intérieure bi. Abdelkader Ndiaye moom moo leen fi teewal, muy xamle ni saafara la ci dàq yu bëri yi niy gis ci këru liggéeyukaay yi nga xamante ne dañoo suuxee ci wàllub koppar.
Bor yi nga xam ne Nguur bi daf ko ameel entreprise yi mu diis te bëgg yàgg te bu ngi leen di faagaagal, mooy indi jur licenciement. Ñu taxaw ci ñi amee entreprise mënuñu taxaw, travailleurs aussi mënuñu seetaan. Donc yooyu yëpp dañ ko war a déggoo, ñu mën a régler solution yi bu di det muy relance économique, muy aussi ñu juboo di waxtaan.
Jafe-jafe boobu ak yeneen bokk na ci ñu waxtaane ci 39e assemblée générale bu Haut Conseil du dialogue social. Pape Birahim Diallo moo fi teewal liggéeykat yi.
Di ko rappeler rek mooy fexe ba licenciement yi nga xam ne amoon na ci yenn secteur, secteur public, parapublic, ñu mën a dellu, ñu dellu seen place. Secteur yi nga xam ni négocier nañu, am nañu accord, ñu dimbale leen, ñu fexe ba accord yooyu ñu mën ko mettre en œuvre.
Lii lépp nag sóoraale nañ ko ci biir pacte national de stabilité sociale bi. HCDS di xamle ni li ñu bëgg mooy fexe ba ñëpp xam ko, ndax ku si nekk mën a sàmmonte ak moom. Mamadou Lamine Dianté mooy njiital Haut Conseil du dialogue social.
Ñu wasaare ko, ñëpp xam lan moo nekk ci contenu bi. Bu ko defee ñu xam ne fàttewuñu kenn ci pacte bi, mais également au conseil dialogue social dafa war a taxaw pour que ku nekk dige yoo xam ne jël nga ko ci pacte bi nga matal ko.
Ndeye Coumba Thiam moo fi teewal nguur gi, bokk itam ci dialogue social. Moom li mu bëgg mooy ñu daal di amal ay coppite ci administration sénégalaise. Lu ni mel dina tax ba jafe-jafe yu bëri yu ñu am ci wàllub liggéey ñu am ci ay saafara. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng des ak liggéeykat yi, wax ci syndicat bi ëmb ñi nekk ci maire yi. Ñoom li ñuy ñàqaru mooy li nga xamante ne ca diwaanu Kanel ren moom xam le ne ñii di liggéeykat yi duñ leen jox avant Tabaski ndax jafe-jafe yi ñu fay dund. Loolu nag metti lool ki nga xamante ne moo jiite syndicat unique des travailleurs des collectivités territoriales. Ñoom ñuy sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllu bi collectivité territoriale mu xool ni ñu lijjantee mbir moomu le. Dañuy déglu Moussa Sissoko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Note bi lu mu leen wax dafa doy waar, parce que daf leen ne ñoom du ñu fayeeku avance Tabaski. Ba yaakaar ne loolu tamit lu doy waar la, parce que ay liggéeykat toog ba ñuy ne léegi Tabaski bi jot, nga xëy ne leen doo leen fayeeku avance Tabaski. Imaginez-vous lu muy créer si ay préjudice. Moo tax bu ñu ma ko waxee, ma ne leen man dinaa interpeller personnellement le ministre de tutelle, monsieur Moussa Bala Fofana, interpeller la direction du service public local pour très rapidement ñu trouver solution par rapport préoccupation yi nga xam ne liggéeykat yooyu ñu ngi koy jànkonteel, parce que rafetul tamit ay nit liggéey ba Tabaski jot, ay père ak mère de famille nga bugg leen xañ seen ak ak yelleef. Xam nga déjà lu muy créer comme conséquence. Moo tax ñun ñi bëggoon nag alerter ministre bi, seet moom ak naataangoom lu ñuy fexe ba trouver solution par rapport ak situation liggéeykat yooyu lu ñuy dundee foofu au niveau du département de Kanel. Comme que man partenaire social la, te ñooñu liggéeykat yooyu su suma organisation syndicale la ñu bokk, te yëgal nañ ma ko, dafa baaxoon tamit man ma yëgal ko ñi nga xam ne tey ñoom autorités yi, pour alerter leen pour ñu trouver solution très rapidement par rapport à li nga xam ne lii lañ ma wax. Moo tax ma doon bugg a intervenir sur cela.
Mu nekkoon Moussa Sissoko, jiite syndicat unique des travailleurs des collectivités territoriales, waa wax ci dogal bi nga xam te ne nguur gi jël na ko di tere nag kër yu mag yi nekk ci mbay mi ñu jaay soble ak pomme de terre fii ba Tabaski ji weesu. Ca kaw la nag ñi nga xam te ne ñooy baykat yi rafetlu nañ ko, ñoom sax tàmbali ni gis seen bopp ci njaay mi. Fatou Mbow.
Amuñu lenn lu ñu war a mën a jaaxal ci disponibilité wu produit horticole yi su mel ni soble ak i pomme de terre, gannaaw ab dogal ibbi marché bi ci producteurs yi ndaw yi. Kàddu yooyu nag di assurance su service régional bu commerce bu Kaolack ci waajtaayu Tabaski jile.
Mesure boobu nag yëkkati na coow lu bari, mais dañuy dalal xelu consommateur yi nga xam ne way jëfandiku yi nga xam ne dañoo nekk ci région de Kaolack, nga xam ne li am solo mooy produit yooyu, muy soble muy pomme de terre, nañ ko am ci marché bi ba pare nañ ko am quantité yu bari. Relevé yi ñu mujjee def, ëpp lu ëpp 300 ci ay tonnes ci soble ak pomme de terre mu ngi ci marché bi.
Adama Mouhamed Mbaye nag di dalal xelu way jëfandiku yi, tax ba muy xamle ne qualité produit lu war a mën a nekk la ci biir marché bi.
Donc képp koo xamante ni soble si nga indi wala pomme de terre gis nga ni yàqu na ci say loxo, nga xam ne loolu la Yàlla dogal, nga génne ko ci circuit de distribution yi, parce que kuñ ci fekk ngay jaay lu mel noonu, li ci yoon wax dinañ ko teg sa kaw.
Moom suñu bopp ci lu jëm ci wàllum soble ak i pomme de terre nag ab défi bu mag la, tax ba muy sàkku ci agro business yi nag ñu béy si seen waar bu baax a baax ngir jàppale suñu réew.
Sénégal dafa am beneen défi. Donc li ñu bëgg mooy ñu nekk ci 12 weer boo xam ni soble bi pomme de terre du jóge bitim réew. Loolu nag agro business ñoom ñoo ci war a jiitu, maanaam bëgg-bëgg boobu ñoom ñoo ko war a gën a mën a sax, ndax ñoom ñoo mën a jël seen soble mu pare wala pomme de terre bi ñor ba pare, ñu téye ko ay weer yu bari, te loolu baykat bu ndaw bi mënu ko.
Jamono ji nag lu ëpp 300 tonnes pomme de terre ak soble nag daal dinañuy fees del ci marché yi nekk fii ci diwaanu Saloum. Mbir yu ni mel sax dina jéggi sax lii di feetum Tabaski bi, bu sukkandiku ci kàddu autorité commerciale yi lee. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, muy nar tegal 20 minute ca Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax lu soxal wàllum politique ak Omar Sow, ne woon fi conseil spécial bu président Macky Sall. Moom ñu wolu ko tey ji ca ngoon ci cyber sécurité. Moom nag nee na daal njort ne loolu laale na ak kàddu yu mu yëkkati ca émission seen web, naka noonu tam post bu mu def démb. Teewul nag moom njiitu mouvement OSIS di sàkku ñu daal di dàq déglu kooku ñu ko war a déglu ba altine, ndaxte nee na ay avocat tey jii duñu mën a teew. Li ñuy déglu ay kàddoom moom Omar Sow.
Premièrement, bu ñu may convoqué ci téléphone la, parce que damaa jàpp ne buñ sa justice bu la soxlaa da lay convoqué. Commissaire bu nekk cybercriminalité bu jiite cyber woo na ma tey suba ne ma dañ maa soxla. Rappelé naa ko man pour ne ko mais avocat yi disponible à 15 heures, mais dafa mel ni ku xaw a bañ. Ma jéem a woo samay avocat, maître Baro ak maître Omar Youm. Maître Omar Youm nekku fii, maître Baro aussi dafa am chambre criminelle, donc 15 heures dafay xaw a xat. Te je pense que droit may na nit ñu convoqué ko mu préparer ay avocat am, ñaan report de convocation. Apparemment avocat yi ñu ngi woo commissaire bi, mais apparemment dañoo bëgg a forcer tey, parce que boo ñëwee 15 heures retard de audition bi pour que ñu mën a ne pare wuñu pour mën la fa téye garde à vue, loolu la ñu. Mais nag comme lu ñu yoon may mooy man personnellement dinaa bind message les commissaire bi, expliquer ko la non disponibilité de sama avocat yi pour dem pour que ñu reporter audition bi à lundi, parce que loolu tamit yoon may na ma ko ci sama droit.
Mais est-ce que xam nga lu waral convocation bi?
Waaw, mais xam nga li may wax toujours rek mooy réew mi léegi moom comme lido liberté d'opinion yi laa jàpp ne, parce que man cyber moom ku ñu fa convoqué délit d'opinion la. Fan yii gëjoon naa wax, mais barki démb def naa émission Seneweb, ci loolu laa jàpp. Démb aussi def naa benn post di wax ne nguur gi mu ngi dàq ay maire, tëj ay maire, ay Farba, Moustapha Diop, Sophie Gladima maire la, Mansour Faye bi ñu peut-être lundi moom tamit dina jël tuuram. Loolu yëpp aussi wax bind naa ko ci post bi que ñu ngi préparer élection locale anticipée. Peut-être ci aussi ci émission bi wax naa ci bracelet Ismaïla Madior Fall bi, yëgoon nañ ko balaa ñu koy jàpp, parce que ñoom ñoo ko waxoon. Parce que boo xoolee déclaration Waly Diouf Bodiang bi yàggul dara, wax na ko dañ la war a takkal bracelet bi. Te ci loolu aussi wax naa ne ministère bi am na ñoo xam dañoo am haine boo xam ne am nañ ko peut-être ci marché bracelet yi, mooy nu ko Ismaël doxalee, peut-être loolu lañ jàpp ne seen nit a ko waral nga après presse bi ñun la ñu bëgg a museler ñun au niveau de l'opposition.
Mu nekkoon Omar Sow Osis. Kon ñu woolu ko tey ci xibaar yi mujj nag, moom nee na dina dem wuy ji tey jii bu 3 heures jotee foofa ci cyber sécurité, donte sax ay avocat am du ñu mën a teew. Daaneel ak dialogue national bi war a am àllarba, njiitu réew mi wote ko. Waa M10 nag nga xam ne Samba Ndiaye nekkoon fi directeur général des Grands Trains du Sénégal moo ko jiite. Moom nga xam ne njëriñu réew mi la ñuy jiital ci lépp lu ñuy def. Ñu teewlu ko moom Samba Ndiaye ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Buñ waxtaanee ñu ne léegi parrainage bi ci indi woon coow addina ji di ñu seetaan ay conférence de presse lu nekk ñu def ko fi, wax fi, yàq fi xaalis ci loo xam ne mën nañ koo moy. Dañ war a jël rek def yëf yi li tubaab di wax digital yi ko, maanaam def ko informatique, nga xam ne réseau lay doon, ku nekk day yore portable am, booy parrainé dañ lay connecté ci réseau national bi. Boo duggee ku bu fekkee ne am na ku njëkk a parrainé nit ki, yow doo ko parrainé waat. Ay doublon, yenn détails yëpp ñu rek loolu mën naa ne loolu dina wàññi coow. Bulletin yi xam ne toujours dañuy naan ay milliards lay jar, xam naa ne nag ñàkkul mu arrangé imprimeur yi, parce que ñoom aussi il faut ñu liggéey. Waaye ñu xelaat xool bulletin yi naka lañ koy defee, ndax dañuy def benn bulletin unique wala ndax dañuy def bulletin yu bari. Loolu itam jar naa xool. Kon yooyu yu am solo la. Ñu ngi wax itam affaire yi góor jigéen, defe naa loolu moo lëmbee réew mi tey sax, dégg naa am na marche. Dama ne loolu aussi dañu war a def ni Donald Trump, maanaam ñun suñuy diine bu munti doon, suñu aada, suñu façon bi ñu Yàlla bindee ñun affaire ñun loolu mënu fee ne gëmuñu ko. Kon constitution bi dañu war a wax ne ñun góor lañ xam ak jigéen, amul leneen. Pare nag jël ay matuwaay, parce que yëf yi du criminaliser rek tur bi, ndax sàcc jur criminaliser nañ, waaye tey waxuma la dara, dañ lay rey ba pare sàcc la. Donc wane na ne waaye réglé wul dara. État moo war a jël matuwaayam.
Samba Ndiaye, dañ la nommé woon PCA SNHLM, léegi mu mat ay weer yu bëri, ba léegi nii dafa mel ni jëlagoo fonction.
Non, xam nga man ñun ñooy M10 liggéey Sénégal ci jàmm. Ñun xam nga réew mi lu ñu soxal mooy na am jàmm. Loolu lañ mos a nekk, loolu lañ mos a def. Kon nag tey bu ñu wootee loolu moo jiitu lépp ndax.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ne fay bu baax a baax, Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak ñaari kuréel yi, CEDEAO ak AES, di amali waxtaan ca Bamako.
Ministre yi ñu dénk wàllu affaires étrangères bokk ci Alliance des États du Sahel, AES, ak njiital commission bu CEDEAO daje nañ niki démb alxemes ca Mali. Bu ñu sukkandikoo ci APA News nag, waxtaan yooyu le war na jëm ci ay négociations yu gën a yaatu diggante ñaari pàcc yi. Ana ban jàngat la ci mën.
A am ñu daal di laaj boobee laaj kii di docteur Moustapha Diouf, nekk spécialiste ci wàllu CEDEAO, xaatim sax ab téere jëm ci wàllu woowee. Ñu déglu ko.
Dama jàpp ne doon na loo xam ne ku ne xamoon na ne mënta ñàkk, parce que boo xoolee, xam nga, ay réew bu ñu booloo, dañoo def organisation d'intégration, seen koom, seen demante dikkante, seen njënd ak njaay, même niveau politique sax dañuy duggante ba bu fekkee ne am na ñu génn rek, am na ci ay réglages yoo xam ne fokk ñu gérer ko, sinon day andi population yi ay jafe-jafe. Donc déjà modalité yooyu ñu ngi ci woon di ci liggéey ci suuf. Beneen bi mooy que ne ku nekk xam na ne départ bi, génn bi nga xam ne confédération AES génn nañ ko, dafa nekk loo xam ne day métti lool ci population yi, parce que da ci am ay population yoo xam ne diggante frontières yi presque fi ñuy jëndante jaayante ay mbokk lañ, te tëb rek dagg ko dafay nekk lu xaw a métti. Troisièmement, ku nekk xam na ne gis nga lii sécurité du développement, booloo def ko mooy gën a gaaw, mooy gën a efficace que ne ku nekk dem sa côté jéem ko defal sa bopp. Sécurité, xam nga ne boo nekkee réew mu mel ni ñetti réew yooyu nga xam ne da ngeen enclavé wu, yeneen réew wër leen, seen sécurité dafay xaw a desandi. Moo tax ma jàpp ne daal li initiative bi ñu jël Bamako démb la, defe naa le 22, doon na loo xam ne daal ñi xam intégration dëgg-dëgg yaakaaroon nañu foog mu am, surtout que médiation yi mosul dagg.
Mais est-ce que mën nañ am yaakaar ne dinañ juboo ba relation yi menoon comme avant?
Waaw, foofu aussi yaakaar mën na fi am, parce que comme ni nga ko waxee, am li gën a andi seen xaajaloo mu ngi aju woon ci sanction yi, te sanction yi ci bare quand même levé nañ ko, dindi nañ ko.
Mu nekkoon jàngatu docteur Moustapha Diouf, nekk spécialiste ci wàllu CEDEAO, moo bind téere bi ñu dippee La CEDEAO entre interétatisme et supranationalité.
Oui, ana dem ci République démocratique du Congo. Foofa Sénat ba daal di nay dindi malaanu kirlay député bi di Joseph Kabila, nekkoon fa njiitu réew.
Démb la ñu daan voté foofee, kon majorité bi daal di tànn pour ñu daal di yëkkati immunité parlementaire u ki nekkoon njiitu réewu République démocratique du Congo. Ñu war ko mën a toppee léegi ci liñ koy jiiñ di ay crime yu graaw. Awa May.
86 xob ñoo ci ànd, ñetti ñi maandu, juróom yi kontar ne ànduñu si. Lii mooy résultat yu tukkee ci vote yu sénateur congolais yi amal. Ñu ëpp ci ñoom, ñoom ñoo joxe ndigal ngir ñu dindi mbalaanu kiiraay ki fi nekkoon président di Joseph Kabila. Vote bi nag mi ngi am démb, te vote bi nag day may justice militaire ñu topp Joseph Kabila ñaawteef yi nu ko jiiñ. Ministre de la justice kon ñoom ñoo saisiroon ci weer wi passé justice militaire ngir ñu woo ki fi nekkoon njiitu réew mi ak sénateur à vie, ndax dañoo jàpp ne ay yoxoom mi ngi ci te jege ne loolu mouvement AFC M23 mi nga xamante ne dafa gën a xamb ay bi ci penku RDC. Procureur général bu armée congolaise bi nag déposé woon ab kalaame ca Sénat ngir ñu yëkkati mbalaanu kiirlaay kii di Joseph Kabila, ndax nee nañu dañu koy toppee wor di trahison, crime de guerre, crime contre l'humanité, ak itam mu bokk ci mouvement bi nga xamante ne day jur fitna.
Awa Mbaye, ca Nigéria, 16 jihadiste lañ faat ci opération bu doon amal ca dëkk bi di Damboa.
L'armée bu Nigéria moom moo ko daal di xamle ci ab communiqué. Nee nañ jot nañ faat lu tollook 16 jihadiste, ñoom ñëpp bokk ci kuréel gi ñu naan ISWAP, bokk ci Boko Haram. Ñu doon amal benn offensive ci guddik 23 ci weeru mai gi ñu nekk, kon maanaam bik foofu ca Damboa, bokk ci état de Borno. Nee nañ ci song yi jot nañ itam daal di laal ab dépôt de munitions xaaj njogo.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Dina ubbiwaat suba gannaaw bi ñu ko doon defaraat. Li ko waral mooy meeting international de Dakar bu ñu fay amal.
Bii mooy 12eelu bu yoon bu nu amal xew-xew bu ni mel, muy dajale ay nit ñu yëngu ci wàllu woowule ci àdduna wërngal këpp. Ñi ko yor nag ni dana am mbégte daloo stade boobu ñu yeesal ba mu mecc ba mel ni per. Léegi nag la ñu bëgg mooy ñëpp ñëw teewee xew-xew boobule. Am na itam matukaay yu ñu jël ngir ci wàllu organisation lépp jaar ci yoon. Papa Serigne Diène mooy seen directeur technique national, waxtaan na ca loola ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ci préparation technique bi moom dañ cee nekk yàgg na, ndax dañoo amoon mbébét li ñuy def dem ci Jeux olympiques de la jeunesse bi ñu accompagner ci Sénégal. Donc bi nga xamante ni il fallait que ci organisation bi niñ koy waajalee, waaye tamit ci participation yi mooy xale yi nga xam ne ñoo war a jongante ñu pare ci. Loolu moom moo taxoon ñu ne léegi nag il faudra que ñu commence di organiser compétition yu mag, ndax ñi ngi xamante ni organisation mën a jaar yoon, ndax too tàmmul organiser organisation yu mag boo bu ne këtt ne jonn boo ko defee day am ay tolof tolof yu bari. Looloo tax ñu am benn meeting di ko yéegal at bu nekk ñu gën ko yéegal ba ren ñu indi ko stade Léopold Senghor bi nga xamante ni ñu ngi ko reconnaître léegi ci stade yi gën a mag ci yu mën a organiser compétition athlétisme. Waaye tamit loolu bu weesoo jéem nañoo seet athlètes yu mag yoo xamante ni dañuy bokk ci 14 épreuve yi nga xam ne moom la ñuy proposé, athlètes yu mag yoo xamante ni ñoom ñoo mën ci Afrique. Su ñu mënul ci Afrique tamit seet nañ ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi Europe wala Amérique wala feneen ba nga xamante ni am nañ niveau ñu mën ci Afrique, ñu mën leen a indi ñu mën a jongante ak suñuy athlètes. Léegi loolu tamit biñ ko weesoo jéem nañ xool ay xale yoo xamante ni ñoom ñoo war a représenter Sénégal ci Jeux olympiques de la jeunesse ci athlétisme, ñu wutal leen ay épreuves yoo xamante ni danañ ci won seen bopp. Épreuve yooyu nag 100 mètres la, 400 mètres ak 800 mètres. Ñooñu foofu la ñuy compétir. Ci xool nañ ñi nga xamante ni fukk ñi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci Sénégal ci discipline yooyu, ci épreuve yëpp, après ñu woo leen, ñoom ñoo war a compétir ëllëg. Loolu moom mooy li nga xam ne daal sur le plan organisationnel tegagul nañ ko. Plateau bu mag am na, mais aussi stade boo xamante ni mën na accueillir n'importe quelle compétition ak ay officiels yu xarañ am nañ ko ci. Comme ci sport la ñu nekk, il faut que ñu xool ndax ñi nga xam ne ñu ngi jongante, ñi ñu jongante yi tolloo na ci ñëpp.
Wàllu basket itam ñu wëyal huitième de finale retour ci play off yi. Ñu ni tey ji ca jigéen ña, CMT Ziguinchor ak Debolok dinañu basket, l'équipe de AS Saint-Louis Basket Club laale ak waa Duc. Ca góor ya, Ville de Dakar ma laale ak Université Gaston Berger. Louga basket dafa daje si ak ñii di waa Guédiawaye Basket Club.
Wax léegi lu soxal wàllum football ak championnat bu Italie Calcio. Raaya bi nag match bu am solo ñu koy bàyyi xel, muy nag dox diggante Naples ak Inter, ku ci nekk mën naa jël championnat ba.
Coupe ba ñu ngi ko tuddee Scudetto. Scudetto boobu nag ci la ñuy xëccoo tey, muy ne nag xëccoo bu métti métti diggante Inter Milan ak waa Naples. Inter dafa jógee stade dem fekk ñii di waa Como ngir dajante ak ñoom. Yéen ji mooy dóor leen tey ñaanal waa Naples ñu match nul mbaa ñu dóor leen, ndax ñoom ñu mën a dégg daal di nekk champion d'Italie. Naples itam taxawaay bu ni mel lay am digganteem ak Cagliari. Bu dóoree Cagliari, waa Inter tembo ak waa Como wala waa Como dóor leen, Naples dafa daal di nekk champion. Kon tey jii jongante la yu am solo yu ñuy topp ci Italie. Dinañ ci ànd ak Abdoulaye Diouf Baar ba ci kanam ba xam fan la yëf yi di mujje.
Laata loolu dañuy wax lu soxal championnat fii ci réew mi.
Ñoom ñu ngi ci seen 25eel bi journée. Fu mu toll nii Gorée moo nekk ca kaw moom copp, gannaaw ba mu dóoree Jaraaf, nekk nag ci kaw am 44. Dina daje ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur. Ñii di waa Jaraaf yooya am nañu geneen jongante bu saf sap seen diggante ak waa Teungueth FC. Jongante boobu nag Jaraaf Teungueth FC moom dafay daal di saf ci kaw tribune bi, saf ci biir terrain bi. Kon ñu ngi koy topp de di yaakaar waa ligue bi daan ci jëli matukaay ngir lépp jaar ci yoon ci fair play ba benn fitna bañ caa am. Gannaaw génn àdduna Fadiouf Ndiaye bu Wakaam, kon supporter nañu xam ni football Sénégal dafa nekk ci dëj, nañ dem supporter ji ci jàmm te bañ a yëngal ngir honorer jëmm ji fii dëddu. Jamono Fatick moom dinañu jongante ak waa Guédiawaye FC, Sonacos laale ak waa Oslo, Pikine ak Casa Sports dinañu jongante, AGEL laale ak waa HLM bu Ndakaaru. Ci wàllu Ligue 2, Jàmbaar Stade de Mbour tam jongante ca Stade de Mbour bu ñëpp di xaar la. Snaps Excellence laale ak waa Étoile Lusitana, Kaffrine Duc, Ndiambour dafay dem dajal ak ñi nga xam ñoo di waa Amitié FC, Esamay ca Ziguinchor mu daje ak waa Thiès FC. Nu jeexal ak wàllu footballu jigéen ñi. Ëllëg itam danañu amal lu jëm si ñaareel bi journée tournoi UFOA A ca Mauritanie lañ ko amalee. Ñu ni poulu Sénégal moom moo ca dajante ak Gambie bu 4 waxtu jotee. Sierra Leone dina le ak itam ak waa Guinée. Ca poule A ba nag moom danañu jongante bu 7 waxtu jotee. Guinée Bissau, Mali, Libéria ak Mauritanie ñoo dee jongante. Tournoi UFOA bi ma ngay xewee ca réewu Mauritanie, ca Nouakchott, Alaaji Njogu.
Kon nag ay ba daan na.
Ndax xam nga diggante Nouakchott ak Ndar, 2 waxtu rek ngay def nga yegg.
Jege nañ moom, jege na moom.
Kon bu ma fanaanee Bu ma fanaanee Ndar tey àjjana ba yeewu ndéego ak jigéen ji, mën na maa dem seetaani jongante ba Mauritanie Def ci 1000 ma dem.
Dex bi rek dox seen diggante. dem Gànnaar, mën ko dem Gànnaar. War nga mën a dem Gànnaar de.
Def ci 1000.
1000 du dara moom, yomb na Yàlla.
Dàqal mu ñëw li xale yi di wax.
Am jaajëf Diagne.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bukki bi matt keroog Sophie Gladima ci waxi coowal coronavirus bi, xaalis bañ ca def mattaat na démb Moustapha Diop ba yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy di ñu ko xamal. Sud Quotidien bind ne Moustapha Diop fekki na Gladima ca kaso ba démb ci alxames ji. Ci la ko commission instruction bu haute cour de justice woolu woon, déglu ko, inculpé ko, mandat dépôt ko. Li ñu koy tumal, Sud Quotidien nee nañu mooy yorin wu jaarul yoon wu mu def ci xaalis bi ñu ko nattaloon ba ñuy xeex mbas mi. Détournement deniers publics gi ñu koy tumal, Sud Quotidien nee nañu mi ngi toll ci 930 millions. Vox Populi nañu ci xët mu njëkk, ginnaaw Aïssatou Sophie Gladima, commission instruction bu haute cour de justice yóbbu na Moustapha Diop kaso. Maître Baboucar Cissé bokk ci avocat di ñu wax ci yéenekaay bi ne dogalub tëj Moustapha Diop ñoom bettu leen, ndax lu ñu waajoon la bu yàgg. Bi ko juge bi ne da ngay dem kaso, la yéenekaay nee nañu li ko Moustapha Diop tontu mooy yaa ngi tëj ku deful dara, ab innocent ngay tëj, waaye Yàlla baax na. Source A di ñu wax ne coowal masque yi moo ko daaneel moom Moustapha Diop, ndax nee nañu ci 6 millions 250 mille masques yi ñu wax ne ab ministère am da ko jënd, daanaka genn wàll gi mu di 3 millions 922 mille 500 masques moom la ñu gis ne joxe nañu ko. Fa ñu ko yóbbu démb di ca kaso ba, Source A nee nañu fa la nar a fekk ki newoon ab daajam, ndax moom la ñu njëkk a tëye ci tuumay détournement lot de masque gox xayma nañu ko ci 931 millions. Le Quotidien gis ne li ko dal moom ancien ministre industrie bi mooy jóge ci leer tàbbi ci lëndëm. Journal la fa mel ne ku naan ñu est-ce que du moo nangoo tàbbi ci lëndëm, ndax bi ko juge bi ne na tànn entre joxe caution ñu bàyyi ko mu ñibbi njóobeen ba keroog ñu koy àtte, wala boog ñu yóbbu ko kaso mu toog fa xaarub àtte, Moustapha Diop dane du cautionné, ndax li ñu koy tuumaal defu ko. Journal bi mi ngi ñuy xamal it ne ci fournisseur yi mu doon liggéeyal am na kenn ci ñoom ku joxe caution bu toll ne liñ koy toppee, ba avocat yi génne ko teg ci taabal ji, doon sàkku ci juge bi mu jàpp ci bàyyi Moustapha Diop mu ñibbi, donte sax dañ koy takkal ab bracelet électronique, waaye juge bi dane du ko laal, ndax fournisseur bi caution bi mu joxe caution boppam la, moom rek la mën a garantir, keneen mënu cee bokk. Léegi ko nañu Moustapha Diop bëggoon naa joxe caution, ay bien la bëggoon a tayli juge bi, juge bi ne du ko laal, buy jël caution ab sec lay doon, maanaam ab xaalis. Ab avocat nañu ci journal bi bi ñu yegsee ci la ñu xamu ne juge bi da koy mandat dépôt, ndax bi ñu ñëwee ñoo ngi fekk garde pénitentiaire yi ko war a yóbbu kaso ñu taxaw. Journal Les Échos mi taxaw bu baax ci ay mbiram moom Moustapha Diop, dem na ci bari ñu xamal ne ci njëlbeen ga détournement gu toll ci 2 milliards ak genn waar lañ ko doon toppee, ginnaaw bi ci lañ ne matu ko, 931 millions la. Fa ñu ko yóbbu démb di ca kaso bu Rëbës, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy nittali nam fa dundee guddeem gu njëkk. Point actu nañu tuumay détournement ci xaalis Covid 19 bi moo ko fa yóbbu, waaye bu deful ndànk mbiri Tabaski Ngom nar na ko faa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Libération coowal ñetti carnet sec yi ñu sàccoon ca Trésor. Journal bi nee nañu enquête ba feeñal na ne bi ñu sàccee sec yi, ñi ko sàcc ay transitaire jëfandikoo nañ ci ba jot cee fay ay droit de douane, jot caa joxet ay commission. Société transit yi laal ci chèque yi, journal bi nee nañu Touba Daaru Salaam Transit la, Médina Transit, Portal Transit ak Ñaani Transit. Ñu transité ci L'Observateur mi xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk ay fuite yu feeñ xaat ci examen baccalauréat yu ren yi. Yéenekaay bi nee nañu bi ñu toppee fuite yi, li ñu gis mooy ci lycée Blaise Diagne ak ci lycée Maurice Delafosse fa la fuite yi jóge. Ci ki fuite yi départ, L'Observateur nee nañu benn waay la bu ñu naan KAG, dib agent buy liggéeyee ca mairie bu Ndakaaru.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis seen ak li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum waajal nawet bi ak yenn matuwaay ngir xeex lii di mbënd yi, di inondation yi. Sabab li di waxtaan woo xam te ne ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, mi ngi koy amal jamono ji ak taskatu xibaar yi ngir waxtaan li ñu mel. Daañu ci ànd ak Madické Cissé, nekk directeur de la prévention et de la gestion des inondations foofu ca ministère de l'hydraulique et de l'assainissement. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak Babacar Mbaye Ngaraaf, moom moo jiite kuréel gi ñu woowee SABA, synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Mbaye Ngaraaf, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Madické Cissé. Fi mu toll nii nawet bi daanaka dëkkmal nañ ko, nguur gi nag taxawal programme di ñu tuddee waajal nawet ngir nag feggu inondation yi nga xam te ne askan wi daañu faral di koy dund jamonoy nawet bi. Si loolu xam ne amal ngeen ay opération pré-hivernale lépp jëm ci waajal nawet. Fi ngeen toll jamono ji ci waajal nawet bi justement, lu ngi ci liggéey bi?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Comme ni nga ko waxee ci seen njëlbeenu émission, tey ministre dafa amoon sax ndaje bu mu amaloon ak taskatu xibaar yëpp, parce que li mu wax mooy nii ndox nekkee àq ci doomu aadama yi, nañu fexe ba information bi nekk àq également ci journaliste ak askan wi. Loolu moo tax donc mu santaane ne tey jii nañu ubbi suñu téléphone, ubbi suñu ay bunt di wax ak askan wi, et que ñu développer communication ba nga xam ne lépp lu xew ci terrain bi askan wi mën nañu ko jox ci bépp canal, muy réseaux sociaux yi, muy ak lu mu mënti doon daal. Vraiment ñi ngi ànd ak yéen fas yéene cee liggéey. Loolu moo doon digal bi nga xam ne mooy solo ci ëpp li génn ci ndaje bi ñu amaloon tey jii ak taskatu xibaar yi ak influenceurs yi ak képp ki nga xam ne tey acteur nga di xeex inondation wala nga bokk ci ki nga xam ne mbir moomu yitteel na leen, ndax Inondation du affaire état, du affaire benn nit, c'est d'abord l'affaire communauté bi. Loolu moo tax ñu bëgg tey jii ñun ñëpp ñu ànd di ci liggéey. Donc ci loolu mooy li jëkk, ndax la première réponse, elle est d'ordre communautaire, te ñu ngi ciy liggéey ak communauté yëpp. May profité di nuyu sama nattango boobu di Babacar Gaye Ngaraaf, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam ak ci remontée d'information yi nga xam ne ñu koy amal. Léegi nag, fii état tollu tey ci wàllu xew inondation, en fait ci waajal inondation, mooy opération pré-hivernage, mooy curage des canaux, curage, faucardage des bassins. Te loolu dispositif de pompage bi, Brigade nationale sapeur pompier presque commencé na def écrêtage les bassins depuis presque le premier, depuis le 15 mai, à Dakar et un peu partout, ñi ngi gis sapeurs yi et dans les régions. Nga jàll également ci wàllu curage bi, vous avez vu ONAS li muy gérer ci réseau ëpp na plus de 250 kilomètres, commencé na ko bu baax. Yeneen structures yi, kenn ku nekk li ci sa wàll. En tout cas li ëpp solo mooy le 15 juillet bëgg nañu tout ce qui est curage jeex ci Sénégal yépp, et muy curage di faucardage. Mais nag.
Ndax yaakaar ngeen ne lépp dina yemb fii ak boobu, le 15 juillet lépp dina yemb?
Non, loolu moom dina yemb fii ak le 15 juillet. Pour ce qui est des opérations de curage, parce que xam nañ ko, cartographie nañ ko, xam nañ nan la toll, incha Allah rabi daañu ci def lépp ba mu yell avant le 15 juillet. La ca des nag mooy ban taxawaay bu bees bi nga xam ne moom la état bi indi, mooy fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi doon nekkee ci inondation ak di def ay rattrapage, ñu jéem ko dakkal, xamal nit ñi lan mooy dëkkuwaay bi gën ci wàllu xeex inondation. Te loolu aussi ñi ngi ciy liggéey ak préfet yi, gouverneurs yi, pour que kenn bañ a joxe di tey ji ay autorisation ci ay dëkk yi nga xam ne ay yoonu ndox la wala ay xuur wala ay.
Loolu waxoon ngeen ko daaw ci conseil interministériel bi ñu jagleeloon inondation yi daaw, ne léegi dootoo leen nangu askan wi ku jóg rek dëkk fu ñu ne fu ñu neex waay dëkk. Loolu est-ce que yéen a ngi koy jëfee ci wàllu woo xamante ne, parce que gis nañ ba léegi am na ay zones yoo xam ne mi ngi
Voilà, mais je pense que boo xoolee directive bu conseil interministériel bi passé, premier ministre daf si joxe dogal bu bees. Dafa ne léegi, comme que waxoon nañ ko daaw, ñu si doon liggéey, parce que nag nit ñi da ngeen wax ne leen nii lañ koy defee, parce que moment boobu nag dafa amoon li nga xam ne moo xawoon a sooxe tuuti, ndax sensibiliser woon nit ñi pour ñu bañ ko dëkkee, joxoon nañ leen ay carte pour ñu bañ ko dëkkee. Mais léegi dañu ne ñett moo am. Boo ubbee woon tey jii sa extrait de plan cadastre, yow Ndiogou, da ngay gis ñu defal extrait de plan coordonnées x y, ne la fii ak sa kër. Maanaam dañ daan travailler sur la planimétrie du terrain. Mais léegi nag am nañu ce qu'on appelle un modèle numérique de terrain de type LIDAR, bu ñu xam ne daf ñuy indi ce qu'on appelle le Z, c'est-à-dire on travaille sur la planimétrie et sur l'altimétrie. Te loolu nag cadastre daf koy am. Bu ko amee, su boobaa da lay wax ne la ah falaa dëbb fii lag wuy la, lag waruwaay la, latuuru la, li da nga koo remblayer, moo tax nga bëgg ko def lotissement, te loolu mënul nekk parce que Z bi wane na ko. Kon tey am na yeneen jumtukaay yu ñuy permettre ñu arrêter loolu de manière technique et de manière précise. Loolu nag wax dëgg Yàlla amul woon daaw, amoon nañ yéene bi, àggale nañ ko ren ba tey ji premier ministre joxe na ko ci directive yi passé. Da ngay gis dañ lay wax ne la il faut intégrer dans les projets de lotissement le Z, c'est-à-dire en plus de la planimétrie, il faut ajouter l'altimétrie.
Jërëjëf Madické Cissé, nañ ñëwaat ak yow wala waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Babacar Mbaye Ngaraaf. Ngaraaf nekk coordonnateur bu Saba. Yéen acteurs yi nekk ci terrain bi, par rapport opération yi nga xamante ne ñi ngi koy amal jamono ji, opération pré hivernale, lépp jëm ci programme waajal nawet, lu ngeen seetlu ci terrain bi, ndax lépp mi ngi jaar yoon, ak tamit ndax seen xel dal na ci ne inondation mën na bañ a am ren?
Waaw, dañu bëggoon d'abord, ginnaaw bu ñu leen remercier, nuyu ki ñu bokkal waxtaan bi muy Madické, te ku ñu ko xamante ci wàllu inondation, yàgg ci liggéey bi su mu nekk ci le terrain, di naqar rek da fekk inondation yi 2005 la Sénégal commencé xam. Tey ñu nekk 2025, amul kenn ci askan bi, loolu ñëpp ci ñu ëpp ci ñun. Mën nga imaginer ni 20 ans après dañuy continuer di wax ci wàllu inondation. Boo xoolee surtout li fi jaar ci ay plan, li fi jaar ci ay xaalis yoo xam ni wax nañu def nañ ko ci xeexam inondation yi. Bon bref, Yàlla def na tey jii équipe bu bees ñëw na, waaye liñ ko wax rek mooy liñ daa wax jamono yi la passé. Te ku nekk seetlu na si li ñuy wax, su ñuy demee ba nawet jot du tee aussi inondation am na, ndax chaque fois bu hivernage waree am day gis ñu def ay conseil interministériel, daal di génn xibaar askan bi, daal di kat lii ak lii lañ jël comme matuwaay ngir xeex ba ni ren. Ku ne xam ne inondation kenn du ko xeex biir hivernage, da nga koy tataf. Moo tax tey su amee plan bu tudd waajal nawet, mbégte rek la mu ci mën a am, di xaaragum nag résultat yi. Te damay wax chaque fois ni opération pré hivernale yi, su fekkee ne def nañ ko niñ ko war a defee, néewuñu inondation du am de, waaye du am boog ci dayo yi muy amee, ndax Ku ne xam na ne inondation la, su ma doon tënk rek, mooy jafe-jafe yu doomu aadama am ak dëkkandoo ak ndox. Maanaam nit ak ndox ñooy xëccoo soit dëkkuwaay, soit ñooy xëccoo yoon. État du Sénégal jël comme adam comme stratégie moom naa wutal ndox mi yoon, wutal ko kër. Yoonu ndox mooy lan? Ay canalisation yu mu war a jaar. Station de pompage ñoo koy pompé, dugal ko ci canaux yi, mu dem ci bassin bi, jóge ci bassin yi dem ci géej gi. Wutal nañ ko fa kër gu mu dëkk, mooy bassin ya. Daal ni aussi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci yoonu ndox te ala kulli àll moom fii ndox rek fu mën a nekk. Naa leen toxal yóbbu leen beneen affaire, mooy plan Jaxaay. Une parenthèse rek, ma ñaanaale ci ñu fàttaliku, ngay fàttaliku ñi nga xam ne ñooy 386 familles yi waroon am ci plan Jaxaay 2005, 2006, ba tey 2025 jotaguñ seen i kër. Bon, bref. Bu fekkee nag waaw, 2005 ba 2006 laa wax, 2006 ba tey 2025, am na 386 familles yoo xam ne ñu ngi nekk seen kër di ko xaar te jotaguñ ko. Toj nañ seen kër ya defa ay bassin wala yoonu ndox, jotaguñ seen kër yu bees yi, ñu nekk ci coono bu méttee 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 méttee. Def naa li occasion la gars yi bàyyi wàll ci xel. Maintenant bu fekkee nag ndox dañ ko wutal yoon. Yoon bi mu war a jaar, ku ne xam na ni après dafay am ay salte yu fa nekk wala ay en tout cas yu koy boucher. Saa bu nawet jotee ñu koy dañ koy waajal, dañ koy dindi, maanaam fattar ñi ko ba ndox su ñëwee tey mu jaar ci yoon bi ko nguur gi xaalal, mooy canaux yooyu. Su fa jaaree am na fu ñuy wax bassin, mooy dëkkuwaayam, mu nekk di ko xëccoo kenn. Day fekk tamit bassin yi kon su boobaa ñu fexe ba dindi salte ya fa nekk ak ñax ya fa nekk pour capacité de rétention yi mën a nekk lu yaatu.
Mais problème bi fondamentalement aussi, est-ce que du fi nit ñi di tabax, maanaam ni ñuy tabaxee sànq sax ñi ngi koy wax, maanaam matuwaay yi ñu jël ba nga xamante ne daañu xool baax nit ñi fi ñu leen di jox ñu tabax, parce que nit ñi da ngay gis fenn foo xamante ne tey fi tey rek dañuy ñëw commencé fa tabax, su ndox mi fatt yoonu ndox mi dootu jàll. Est-ce que problème boobu tamit moo nekkul le problème fondamental bi indi problème inondation yi?
Waaw, loolu moo nekk, xam loolu moo nekkoon le principe, bokk na ci un des principaux problèmes, mais tey dépassé nañ ko ndax depuis que nit ñi xam ni li indi inondation mooy ñooy dëkk si yoonu ndox. Wax naa la sax état bi ñaari mesure ndax ni ginnaaw ndox moom ak nit dañuy dëkk di xuloo rek, mënuñu juboo, naa fexe ñu tàggoo nan ndox bi taw, ndoxum taabo, ndoxum taataa bi, naa fexe ba naa ko tuxul wala ma tuxul nit. État du Sénégal boole ñaar yëpp. Wax naa la sànq ay nit yoo xam fa ñu dëkk ay la yéwén yoonu ndox la wala këru ndox la, état bi tuxul moo jëloon plan Jaxaay. Beneen nguur ñëw yokkaat ko taw fexe yaakaar kon jërëjëf option. Kon dëkk ci yoonu ndox moom xeex Sénégal kenn defatu ko. Bu dee it am na ay benn benn, il appartient à l'État mu jël ay disposition ba kenn dootul dëkk ci yoonu ndox, kenn dootul dëkk aussi ci këru ndox. Waaye loolu nag la koy yombal ci état mooy mu fexe ba accès ci suuf si yu yombal ko. Mais bu dee xëy na ay borom barke kese ñooy mën a profité seen ay position pour mën a accaparer suuf si ba góorgóorlu jotu ci. Góorgóorlu tamit la ma koy defee. Dafa am kër, day dem dëkk fi nga xam ne moo tolloog ak doole rek. Maintenant pour maintenant de manière ponctuelle tey jii nii nii nii.
Waaw.
La question mi ngi nekk ci yan matuwaay la ñu war a jël pour que nawet bi su jotee ren bañ a sonal nit ñi.
Justement.
Yaakaar naa loolu moo waral tey li am.
Voilà, na ñëwaat ak yow.
Sur le terrain ñu ngi gis. Wax dëgg Yàlla, équipe yi ñoom ma dikkee wër ñu ngi ci terrain bi, wax dëgg Yàlla. Di ci waxtaan ak nit ñi, di ànd ak ñoom aussi def opération pré hivernale yi. Man kañ li ngeen di ñaan ñun mooy ñu fexe ba li fi daa am bañ a amati. Mooy lan? Affaire liggéey yu taf yëngal. Danañ ñëw ci canaux yi ci kanam li ñëpp di gis rek, gars yi dindi ko. La ca biir salte ba des fa, bu tawee ndox mi dina jàll benn yoon, ñaari yoon, waaye du ñett.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Ngaraaf, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Babacar Mbaye Ngaraaf, laata la di ànd ak Madické Cissé. Monsieur Cissé, nawet bi mooy seen nawet la ren, parce que daaw ministre bi ñu ngi fàttaliku bi mu ne nawetu ren bi du suñu nawet bi moom yéen a ko moom, seen nawet la. Est-ce que seen nawet bi dina wuuteeg nawet yi dana am, maanaam ci wàllu matuwaay yeeg yëpp, est-ce que mën ngeen joxe assurance ci ne leen na mu daan demee dootu fa am, maanaam inondation yi du am, surtout ci diwaan yu mel ni ay Kaolack ak ay Touba ak yooyu dañ ko doon dund? Est-ce que ren bi seen nawet dina wuuteeg yeneen nawet yi?
Xam nga, wax boo ko déggee da nga koy dugal dans un contexte, ndax moom bi muy ñëw daaw, wax dëgg fa neex Yàlla, volonté rek la am pour liggéey, mais xamuloon ban stratégie lay teg. Donc la taxoon mu ne nawet bi du suñu nawet, maanaam stratégie yi nga xam ne indi na ko tey jii muy lu bees di wàllu di xeex inondation bi ci njëkk, wax naa la ko, fexe na ba tey jii si projet de lotissement buy amati ci Sénégal dañ ciy appliquer le Z. Loolu mu nekk une innovation de taille.
Fexe na ba nga xam ne tey jii connaissance du risque d'inondation, ñi ngi fexe ba askan wi, bala ngay jënd terrain, yow sa téléphone boo si tapé moytu mbënd, di nga am benn application day wax ak yow wolof, wax ak yow français, ne la attention, fii nga bëgg a jënd kër kat yoonu ndox la wala xur la bi nga xam ne boo fi jëndee amaana mën nga fee tabax, mais dafa am looy war a tabaxee, nga dem ñu wax la ko. Donc loolu mooy innovation yoo xam ne daf ko indi woon pour wax ak askan wi ba nga xam ne daañu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk. La ca des nag mooy en terme de moyens, état bi mi ngi ciy def lu mu mën. Aujourd'hui, vous avez vu que bi mu ñëwee dafa introduire le génie militaire dans le dispositif de lutte contre les inondations, muy ay nit yu xarañ. Xoolal tey jii, il a prévu presque 10 kilomètres de digue entre Bakel et Saint-Louis. 10 kilomètres de digue entre Bakel et Saint-Louis.
C'est important aussi, crue yi nga xamante ne dundoon nañ ko daaw ci diwaanu Bakel, diwaanu Matam, maanaam.
Foofu laa lay waxee, foofu laay waxee. Et loolu commencé nañ ko. Aujourd'hui, le génie militaire est en train de se déployer un peu partout, depuis Kidira jusqu'à Saint-Louis. Ils sont actuellement à Podor, ils ont fini à Saint-Louis. Donc pour dire que ni wax dëgg Yàlla indi na ay innovation ak li nga xam ne moo doon yéeneem. Nga jël également ci beneen fànn, muy ay boo demee ay Ziguinchor, Tenghory, Bignona, ay ravins yi ni mu doon tëddalee dëkk bi, xaaj dëkk bi ñaari yoon, passerelles yi am na, ñu ngi koy stabiliser vraiment. En tout cas, il y a des travaux structurants. Nga jël Touba, lu masul am Touba tey jii il a réussi. Maanaam fexe na ba xam nga Touba amul ay dex comme Dakar nga xam ne da ngay yóbbu ndox mi ay lac et cetera, mais ñu def fa ñetti bassin yi nga xam ne yu mucc ayib la. Benn bi déjà ça prend 60 hectares la, nga xam ne ndox mu ñu jëlee biir Touba mën nañ ko yóbbu foofu te du toj comme ni ñu daan déggee ñu naan bassin wu Daaru Rahman toj na wala Pofti bii 60 hectares la. Kon am nañ yaakaar ne vraiment la taxoon mu wax ko daaw ne nawet bi du suñu nawet, bassin bi nekkoon Kër Ñang mu nekk benn bassin bu ndaw, bassin boobu moo toj dugg ci kër, yóbbu fa benn xale, yóbbu fa faat fa bakkan. Mu fexe balaa nawetu ren jii di ñëw ñu defaraat fa beneen deuxième bassin. Deuxième bassin boobu ci Kër Ñang pare na, mais ñu defaraat beneen bassin ci Ngélémou, un autre bassin bi nga xam ne benn la ci Afrique de l'Ouest. Tey jii ñetti mu nekk ñetti bassin yu seq diggante Kër Ñang ak Ngélémou, te ñetti bassin yooyu ñu lëkkale ko ak beneen bassin bu mag bi nga xam ne 60 hectares la. Kon fa mu waxee woon ne nawet bi du suñu nawet, jàpp naa ne indi na fa tey ji ay saafara yi nga xam ne wane na nawet bi nawetam la, sans compter yeneen liggéey yi nga xam ne également mi ngi koy amale.
Léegi di leen xool nawetam, di leen xool nu muy mujjee ak nawetam kon.
Non, nañ Alaaji Njóogu nag, il faut ñu d'accord ci benn nawet mbiru suñu borom la. Ñun waxuñu ne nawet bi suñu nawet la, du am inondation de, parce que dafa am ñaari mbir yu am ci inondation. Liy wàcc Yàlla rek ko xam. Mais li ñu bëgg mooy fexe ba bu wàccee askan wi yëpp jóg taxaw, muy journaliste bi, muy acteur communautaire bi, muy le président de askan wi yëpp booloo xam ne la première réponse elle est d'ordre communautaire. Te loolu aussi daf ci liggéey. Babacar Ngay war wax na ko, tous les acteurs yi nekk ci inondation, fu mu toog nii réunion ak ñoom, Facebook am, tous les acteurs ku ko envoyé benn tagge bu ndaw a ndaw dina la tontu. Mu nekk tey ji une mobilisation, nit ñi taxaw nañu parce que yéen a jàppale ak moom, parce que xam nañ ne sans l'engagement communautaire aussi du ñu dem. Loolu aussi fexe na ba réussir ko. Ubbil également les maires yi nga xam ne tey jii ñoom, tey jii maires yi nekk banlieue bi, kenn ku nekk jot nga sama lettre pour wan ne la dañu bëgg ànd ak yow, lëkkaloo ànd ak yow xeex inondation. Maires yi nekk ci banlieue bi ñëpp jot nañ seen lettre. Maires yi nekk kaw ak Kaolack, partout. Vraiment pour wane ne l'engagement citoyen et communautaire mënta ñàkk. Parce que nag loolu mooy première bataille xeex inondation, mooy ñu xam ne elle est d'ordre communautaire.
Jërëjëf monsieur Cissé, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Madické Cissé, di directeur de la prévention et de la gestion des inondations ca ministère de l'hydraulique et de l'assainissement. Ñu jeexal ak Babacar Ngay Ngaraf, justement lu jëm ci askan wi, gis nañ ne parfois tamit am nañ responsable ñooy dëkk fu ñu warul dëkk, ñooy fatt yoon yi, di fatt canal yi. Tey est-ce que askan wi côté boobu wàllum engagement bi dugal seen loxo ci xeex bi ñu ngi ci taxaw, ak tamit ndax xalaat ngeen ne nawet yi woon dina wuute ak nawet bi ren?
Waaw, xam nga ndax dina wute en tout cas, waaye war naa wute. Te wax nga ko sànq, dafa naa sax ma dikk aussi leeral na ko. Muy daaw équipe bi ñëw nañu ni nawet bu seen nawet. Man ma comprendre ko rek mooy nii, maanaam jotuñoo entraîné sax, ñu ne match bi commencé, dañuy football rek lu ñu am muy noonu. Mais cette fois ci am nañ temps nag jàng nawet bi, te jàpp naa sax jàngoon na ko avant ñuy ñëw. Jàng nañ ko, kon war nañ xam problème yëpp. Kon bii moom seen yëfa. Suñu yëf nag muy yëfi ñëpp. Léegi stratégie yi ñu mettre en œuvre cette fois ci ñi si moo ko élaboré ak l'équipe actuelle. Nit nag su waxee li ñu mën rek mooy gëm ko te yaakaar ko, di xaar encore ci résultat yi, parce que résultat yi la ñuy apprécier. Kenn apprécier nit ci ay waxam rek, intention, déclaration d'intention. Day ñaan nag ren ji wute, parce que wax ju mel tamit daana fi am. Te wax naa la sànq ni maanaam inondation yi ñu xam ne mbiru ñëpp la. État État du ko jiite ndax moom la ñu fal, ñu war ñu ay nit la ñu fal ñoo ko def, waaye mbirum ñëpp la. Te gis nga am na ci àll bi, bu fekkee da ngay dem ci tool yi, am da ngay dugg toolu dugub, dafa am lu ñuy wax jëmb. Jëmb dafay rafet lool ba mel ni dugub. Amaana sax mu yàq, mu dàq dugub. Te à la fin du mujj ci lu dul tas yaakaari borom tool ba. Li ñuy ñaan kañ mooy stratégie yi ñu mettre en œuvre bañ a nekk jëmb. Affaire bi faaw ñu xam d'abord mbiru ñëpp la. Léegi nag ci biir mbiru ñëpp, la participation communautaire nii lay demee. Daf ci am ñoo xam dañuy nekk ay lanceurs d'alerte, nekk également ay contrôleurs. Moom la ñëpp sax war a nekk, waaye daf ci am ñoo xam dañuy choisir ñoom nekk ay flagorneur. Ba ko mel ni Babacar Mbaye Ngaraaf wala Saba di wax yeneen yi, di jéem a alerter mbaa muy contrôler action yi gars yi def, ñu nekk def ñoo contre. Ñun il faut gars yi xam ne ñoom ma dikkee ñoo ñu am obligation de résultat. Ñun askan bi li ñu am mooy exigence de résultat la ñu am. Li ñu mën mooy exiger ay résultat. Léegi nag ñoom ñu am obligation, ñoom ñu am obligation résultat, ñoom ñoo war a xool ñu ñu yaatale seen dënd. Lu nit mën wax ñu xam ne kii daf ko wax dans le bon sens pour affaire yi baax. Pour jeexal rek, dañuy wax ne nañu moytu les pratiques yi daa am daaw, ndax ku ne xam ne que ce soit le président de la République, que ce soit son premier ministre, ñoom ñëpp am nañu yéene wax dëgg Yàlla inondation yi nekk des vieux souvenirs. Mais ak luñ ci am am yéene mobiliser wu seen bopp, mobiliser seen ay fonds, bu fekkee li daa am muy tas yëngalam bi doon am moo amaat tamit aussi day nekk jëmb boo xam du mujj ci lu dul tas yaakaar yi borom tool ba.
Jërëjëf Babacar Mbaye Ngaraaf, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Babacar Mbaye Ngaraaf di njiitu SABA, Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue, di kuréel gi yëngu ci wàllu assainissement ci banlieue bi. Dellu tam di gërëmaat Madické Cissé, di directeur prévention ak gestion des inondations ca ministère hydraulique ak assainissement. Kon mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo ci machine bi, production Abdou Thiam ak Aliou Ba. Ñuy gërëm chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Tabaski ren ji Aztec.